Nañ ko nag mu génne journal bi mu ko liiree wala Soleil ba mu ko liiree, génnew ko. Ndax da koo sax amut fan la koy liiree ak kan moo ko bindoon.
Ak kan moo bind.
Bi ñu jógee ci loolu, ci Thioro Maxu Mandela, bi ñu ko waxee lu tax nga tuddee Thioro Maxu Mandela chaise anglaise, mu ne wax jooju jógewul ci gémmiñam, dafa am ku ko waxe nu mu tëtti, keneen ku ko tuddee Coro, mais du moom moo ko njëkk a génne ci gémmiñam. Man de ci gémmiñam laa ko njëkk a déggee, xaw ma feneen fu ma ko njëkk a déggee. Moom nag chance bi mu amut mooy lim nga xam ne moom lay tuumal Thioro Maxu Mandela ne moom moo ko def, ne moo créé groupe bi. Ki doon diligenté enquête bi, c'est la même personne bi nga xam ne moom moo yoroon groupe nu mu tëtti enquête topp kaaba bi nga xamante ne moom lañ jàppee woon Thioro Maxu Mandela. Kon kooku xam ne lépp li nga xam ne moom moo nekkoon ci biir, ndax enquêteurs yooyu bi ñu leen waxee sax Coro Diouf lañ leen waxoon, xamuñu woon ne Coro Maxu Mandela mii lañ leen waxoon pour ñu woowlu ko pour enquête ko. Bi ko Coro fësalee fi nga xamante ne moom mooy Walfadjri, ci la ñoom ñi nga xam ne ñoo koy woo sax ci lay xam ne Coro Maxu Mandela mii moom la ñuy wax pour ñu woo ko, parce que ñëpp Coro Maxu Mandela lañ ko xamee, mais ci de son vrai nom Coro Diouf la tudd. Moo tax enquêteurs yi bu ñu nee Coro Diouf, ñoom sax duñu xam exactement ban Coro la. Kon nag Aïssatou Diop Fall na ñëpp xam ne bi mu demee ci biir, bi mu toogee ci plateau di balballu aka naan am na ay preuve, bi mu duggee ci biir, bi ñu ko laajee preuve yi, génnewul tus naada. Lu ñu naan tus muy but buti no ko noonu la ko sawaay doon waxee ki ñu libéré fan yi, tus ñebbe muy but buti. Aïssatou Diop Fall indiw ko. En tout cas tergiversé na fa et que derrière ñu ngi yónni ay nit ñu dem ci ginnaaw pour ñaan lu Coro pour mu génne plainte pour mu baal ko àq. Bu doon nag man maay Coro, moom laay wax mu toog ci plateau baalu ma àq, parce que munoo toog ci digg plateau xas nit, wax ko lu ko neex, nga dem ci enquêteurs yi yóbbuwoo fa zéro preuve, nga xam ne fi mu toll nii enquête bi dinañ ko diligenté mu dem tribunal, te bu demee tribunal ci condamnation ngay mujj. Léegi ngay jaar ci ay nit ci suuf pour baalu àq Coro Maxu Mandela. Man de bu doon maay Coro, bu ma wooyee moom personnellement sax duma ko baal tant que toogul ci plateau yi def li nga xamante ne moom mooy dellu siwaat ci kàddu yi nga xam ne moom la wax. Kon ñëpp ñi nga xam ne déglu nañ li nga xam ne moom la Aïssatou Diop Fall wax ci plateau télé ba mu toogee ci enquêteurs yi, lépp la weddi.
Très bien.
Te biñ ko laajee ay preuve am ci li muy wax ne créé Coro créé li nga xam ne moom mooy groupe bi, ba mu ñëwee dafa ne nu mu ci benn journal la ko lire, te journal boobu ba léegi waxul ban journal la. Te weddi na kàddu yi nga xam ne ay vidéo la. Xam nga lu tax mu weddi kàddu yi? Parce que dafa foone woon ne ñoom amuñu vidéo yi, ndax dafa def directam ba pare supprimer direct bi ci kaw. Mais am na ñoo xam ne bu ñu soxlaa dara kenn mënu ci leen.
Déedéet.
Te jëkkër Coro Maxu Mandela dafa xam technique. Maxu Mandela moom nag dafa foone woon ne la mu wax yépp vidéo yee gi ñu yoruñu ko. Looloo ko nax nag, moo tax bi mu duggee ci biir enquêteurs yi war nañ ko ne ay vidéo yoo xam ne mooy firnde lépp li nga xam ne moom la wax, te ba mu demee moom la fa weddi. Kon nañ xam ne na Sénégal xam ne lépp looloo fa rusandee et que ñu bàyyi xel loolu bu baax a baax. Nit ki booy wax ci moom na fa fekk ne nga am ay preuve yu leer. Nit ki booy wax ci moom na fa fekk ne nu mu tëdd ci lépp li ngay wax rek mu nekk kàddu yu set, buñ la ko laajee ci penc nga mun koo wax. Waaye yàq deru nit, ñu woo la cybercriminalité, nga génn mel ni kenn nga génn mel ni sàcc sàcc timis di yooroo ko naan noo sama rakk la ak sama lii du sa tus waa kay.
Merci Oulay.
Beneen point.
Skinny.
Naanal ndox mu sedd.
Sëriñ. Et puis doy na waar quand même.
Ah, doy na waar lool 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 lool. Mais nag Coro wax nga dëgg Oulay, mbir mi moom na ko topp ba mu sës quoi. Parce que xam nga Aïssatou Diop Fall aussi Alburax mënuñu ko bàyyi ci magum jëm.
Mag la de.
Toog ci plateau.
Oui.
Bu dul moom di ay nawleem. Bu yàqul deru nit jox la ay nawleem, ubbi leen micro naan ka nekk sa régie ba dagal.
Dëgg ma lool.
Na si diw jot nii la def ba sànq doomu jàmbur yi. Est-ce que yaa ngi dégg? Doomu jàmbur yi nii la def ba sànq leen ci plateau boobu. Bachir Fofana lañ ko tëjee fa la ko waxee. Adama Fall mii wax na fa wax yoo xam ne mooy loolu. Doudou Coulibaly barki Dembo Ndiaye. Kon moom itam vraiment daal man xawma front yi muy ubbi yëpp lan moo ko jar quoi au fait. Moo tax souvent je me pose des questions ah, man damay questionné wu di questionné wu quoi. Est-ce que Aïssatou réellement moom journaliste la?
Doxew ko de.
Non, c'est que daf ko doxewul. Man su ma posé question c'est parce que dama gis mu doxewu ko, waxewu ko.
Waxew ko, toogeew ko.
Xam nga journaliste da ngay correct, journaliste da ngay am éthique, journaliste da ngay am déontologie, journaliste da ngay wax wax yoo xam ne da nga koy teg ci ay faits yu leer. Waaye dem ba cybercriminalité jàkkaarloog ñi lay déglu naan fee laa ko déggee, fii lañ ko waxee, mais ba ngay ñëw kay waroon ngaa foog fa nga ko déggee yëpp ak fa nga ko gisee, mais nga indaale ko.
Preuve à l'appui.
Preuve à l'appui. Bu boobaa kenn du la ne li nga wax teguloo ko fenn.
C'est-à-dire di wax di sànni nii parce que naa taxal ay nit, naa taxal ay gor. Temps yi gis nga ko, bu jëlee Yirim tey, Yirim xaritam la woon. Xaw ma nag lan moo dugg ci biir diggante ba ñu ngay Ah, wax naa la ko fii keroog de.
Affaire dossier Mouhamed Dieng bi la.
Nee naa la dossier, nee naa la Yirim heure bu yëngoo, jàppal ni Ah, waxuma la ko fii keroog, nee naa la jàppal ni milliardaire dee na.
Du sëgg fu xaalis amut. Maa la wax li.
Milliardaire moom bu dee rek guddi googu xaaral Yirim dana génn de. Waaye ay Abdou Nguer, ay Abdou Nguer yëg safuñu ko de.
Maa la wax li
Xoolal gars yi mu xam ne yoruñu weccat, yoruñu lu suukar kase café, ñooñu duñ ko génne de.
Maa la wax lii de.
Yérim.
Kala kooka la.
Yérim Seck milliardaire a koy génne.
Doron.
Waaw, Cheikh Yérim Dorom. Léegi beneen aspect bi, xam nga mooy lan? Dafa am loo xamante ni ulay il faut que ñu régler ko une bonne fois pour toutes quoi. Parce que plateau yi du ay plateau yu ñu war a ubbi di xas nit ñi, di wax nit ñi lu leen neex, di jël ay tur di ko qualifier ay nit te teguloo ko fenn. Loolu nag il faut que ñu régler ko. Gis nga réew mi, jubal jub jubal jubbanti la ñu wax. Il faut que nag ñu teg ko ci yoon. Yoon ñëpp la fi nekkal. Donc Coro, man pour man na dem jusqu'au bout du bout de cette logique là, parce que Aïssata la may def moo ko tey.
Ko tey de.
Chaque jour yow da ngay cibler benn nit. Man déglu naa li nga wax. Ah, xanaa ngay jëlee ay nit di leen taxer par exemple de caga.
Lay.
Nan loolu nan la mën a nekkee?
Moom de war a taxas kenn.
Ah, yow ñooñu ngay xas, ñooñu ngay xas, kenn fekku leen wala kenn déggu leen ci jëf joo xamante ni nur naag jëfu caga. Mais yow woo nga Farba Ngom en direct téléphone, Farba Ngom ne la carrément boo fi ñëwee ma juutal la. Farba waxul loolu.
Dama lay juutal de.
Dam lay juutal de.
Ah ah ah, Ulay, Farba waxul loolu.
Da ko ne dam lay
Au moins yow ñi ngay taxé de loola, ñooñu kenn fekku leen sax. Nit yëpp leen ba war leen mën a wax loolu.
Dëgg la.
Mais yow nit yëpp na la ba wax la loolu en direct.
Inna raji'un.
Est-ce que yaa ngi dégg? Àdduna bi yëpp di ko dégg. Kon ke yow la ngay qualifié ñii, yow la gën jege.
Dëgg la.
Parce que yow nit dala koo wax publiquement, ñëpp di dégg. Mais kay ñee fekkoo leen si déggoon nit wax leen ko. Kon kay bu ñuy wax sax bonne foi, ñee lañ ko war a gën a accordé que yow. Kon nañu bàyyi xaste.
Dëgg la.
Gis nga réew mi kenn waru fi xas kenn. Nañu respectante, ñu nawlontante. Ñi ngay waxal ay journaliste lañ comme yow, nangul leen seen point de vue. Bu leen neexee ñu am position far, loolu ba tey taxul ñu génn ci logique journaliste. Kon ku si nekk nañ ko bàyyi ak point de vue am. Li muy def na ko xam-xam lal. Waaye nag xam-xam, xam nga bu newul ci yow, da ngay la ngay mottali ko mooy wax ju ñaaw. Xoolal ñi ñàkk xam-xam ñëpp ci réew mi, wax ju ñaaw jëpp ñoo koy wax. Mais ñi fi am xam-xam, wax ju rafet jëpp ñoo koy wax. Lu ñu xamul daal di cay maandu. Kon nañu xoolaat li ñuy def. Man pour man loolu mooy le plus important.
Billaay de.
Albourakh.
Très bien. Cheikh Omar?
Oui.
Oui.
C'est à propos de.
C'est à propos de Aïssatou Et de Thioro.
Qui? Kii Aïssatou?
Diop Fall.
Sa xarit.
Non, du sama xarit.
Ah, moo ne woon Cheikh Omar jàngul, amul xam-xam.
Waaw, baal naa ko. Billaay jégal naa Non,
Loolu wax na ko.
La déggoo ko.
C'est-à-dire xam nga léegi damaa màgg.
Loolu yëguma ko moom.
Xam nga damaa màgg.
Moo ne woon Cheikh Omar amul xam-xam, jàngul.
Te Yàlla daf maa gën a roof yërmaande, lu dëgg.
Loolu am na.
Ba pare dafa am ñoo xamante ni jarul ngay tardé ci seeni mbir wala sax ngay wax ci seeni mbir. Xamal tax? Parce que xam nga kuy waaj a lab moom, paaka bu ko rombee sax mu jafandu ko ci.
Dëgg la.
Te ku la matul nawle matuloon noonu, ndax bëgg a toog wax ci doomu jaamur.